Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Nga dëgg, wax nga dëgg.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax a baax.
Ñu bari ne signalé gauche jàdd droite.
Waaw.
Ñu bari doon ko séntu ci Gris Bordeaux. Mu ñëw ci Eumeu Sène.
Ah, parce que li ma gën a bëgg rek lañ ma jox.
Mais tamit amateurs yi ak supporters yi ñu bari ne sa combat ak maanaam Gris Bordeaux combat jànk la. Parce que yéen ñaar mosu leen laale. Est-ce que dafa am lu am seen diggante yéen ñaar ba combat bi mënul taxaw?
Ah, loolu da ngeen koy laaj Gris Bordeaux. Man effort bu nekk def naa ko pour combat bi taxaw, mais nag booy def effort, sa adversaire dafa war def effort pour combat bi mën a taxaw, ndax bu ñu nee combat jànq la, sa adversaire def effort pour combat bi taxaw, yow defoo effort, mais loo ko bëgg, ah, keneen day dem seeti leen rek ah.
Sa diggante ak Eumeu Sène, acte un am na, acte deux am, ku ne xam na li ci xew, acte trois bi war nañ ci mën a xaar lan?
Xanaa ñëw jàpp daan.
Est-ce que nag di nga jël say initiative? Non, waxi amateur yi la ah.
Waaw, waxi amateur yi.
Waaw, initiative lañ bëgg.
Waaw, loolu ngeen bëgg.
Waaw.
Maanaam dañ ma bëgg a jaayaat quoi, comme bu njëkk ba bi ma seen daane wala du boobu saa waay. Combat bi man maa ko jël amee, man maa ko soxla, maa ko jël, te ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ma ci may ndam. Waaw, te lu ma gëm la nag ak lu ma bëgg sama biir xol bi. Buux nañ ma ku nekk nag, ma ne leen am ma seen rek. Waaw, dama bëgg rectifier li moom li nga xam moom laa defoon.
Côté bëre wala côté xeex war nañ ci mën a xaar lan?
Côté yëpp, ñaar yëpp.
Sa diggante ak Gaston, coow li amoon. Léegi saa
Waaw, sama papa la, sama xarit la, sama papa la, sama xarit la. Respect bi mooy dox sama diggante ak moom ba léegi. Waaw, te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal.
Problème li naan làmb am na coow mais amul problème moo amoon sa diggante ak Gaston.
Waaw, Gas sama papa la. Bëgguma ci sori, sama papa la, sama xarit la, je le respecte beaucoup. Respect ba léegi moom mooy am nii, te loolu dama ko mës a dépassé. Waaw.
Looy wax?
Nañ ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm. Na waaj te mu xam ne am na client bu mu dul yàqale fenn. Damay jël si li mu
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.